Jërëjëf mbokku téléspectateur yu MPROD, ñu ngi leen di nuyu, waaye amaan nañu mbégte bu baax jàkkaarloowaat ak yéen ci biir MPROD, nga xamante ni chaîne la boo xamante ni li ngeen di bëgg dañ leen koy jox, muy ci actualité, muy ci sport, muy ci lépp loo xamante nii rek da nga koy bëgg, dañ la koy jox. Waaye tey nag ñu doxantu seeti benn ndaanaan, seeti koo xamante ne nii am na lu bëri loo xamante ne nii def na ko ci làmb, muy Laye Pythagore. Laye Pythagore boo ko waxee sa xel dina dem ci ay ndaanaan yu bëri yoo xamante ni nii ñoom lay faral di àndal. Mën naa ci wax Modou Lo, mën naa ci wax Franc, mën naa ci wax ak yeneen i mbër yoo xamante ni ñu nga biir Parcelle di fa yeewoo. Waaye tey moom laa seet si. Mais Laye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di sant Yàlla bu wér a wér, di am mbégte dalal la. Di sant waa MPROD bu baax a baax baax. Di kontaan bu wér ci dalal gi mu leen dalal fii tey. Di kontaan vraiment, di sant Médoune Diouf bu baax a baax. Yow Bamba, vraiment Médoune Diouf, ku war a wax rek ci làmb, Médoune Diouf moo war a wax. Macha Allah, nit ku baax koo xamante ni bii yàgg na ma suivre, topp sama carrière. Xam nga, macha Allah daal, ñu ngi leen di ziar bu wér a wér, dem kontaan bu wér dalal leen fii. Waaw.
Voilà, mi ngi noonu, kooku moom mooy Laye Pythagore, nekk ndaanaan. Mais Laye, balaa may sori dañuy dugg ci làmb. Laye Pythagore nekk benn ndaanaan, daan ay ndaanaan. Tey ji boo ñu doon wax ci sa carrière, nga fàttali ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan, lan nga ñu mën a wax?
Waaw, vraiment, waaw, carrière boo xamante ne bi macha Allah, carrière bu baax, macha Allah, donte am na yéex-yéex. Ma Yàlla suñu borom mooy doxale noonu ay mbiram. Xam nga, carrière la, depuis boobu ñu ngi ci di góorgóorlu, di jaayante, di bëri ay combat yoo xamante ne ay combat yu am solo la. Làmb ñëpp teg seen bët, amateur yi làmb yëpp xam suñu jaar-jaar, xam suñu carrière, xam fi ñu jógee, xam fi ñu jaar. Dajeeg champion yi nga xamante ni nekk ci làmb yëpp, daje noonu ak ñoom. Waaw, am ay combat yoo xamante Yàlla suñu borom may nañ ci ndam, am ay combat yi ñàkk. Mais teewul chaque jour ñu ngi ci liggéey bi.
Ci liggéey
Waaw, di góorgóorlu, am fu ñu gëm, am fu ñu xamante ne bii gëm na ni mën nañ fa yegg, te chaque jour ñu ngi ci liggéey bi daal.
Laye def na ñaata combat?
Waaw, man maa ngi sama 15 combats.
15 combat.
Waaw.
Ak ñaata victoire?
Am na en tout cas trois défaites daal laa ci am.
Trois défaites.
Waaw.
Ok.
Waaw.
Ok, yaa ngi ci 12 victoire.
Waaw, maa ngi ci 12 victoire, waaw.
Ok, macha Allah. Nga bëri ci yan ndaanaan?
Waaw, boo xoolee ndaanaan yi ma bëreel que nii, bëri naa ku mel ni Feu Rouge. Waaw, mbër yi nga xamante ni bii ñoo fi nekkoon yëpp maa leen njëkk a daan. Ba làmb di làmb Iba Mar. Waaw, Feu Rouge maa ko njëkk a jox défaite. Général bu Fass ba muy général maa ko njëkk a jox defet.
Général bu Fass.
Waaw.
Ndeysaan.
Booy bawal bi mu fi woowee koŋ maa fi mag ci nii ak moom.
Waaw waaw.
Jatli bi mu fi woowee koŋ mënul daan kenn, maa ko daan. Soq bi mu fi nekkee bi soq di soq laa la wax de, maa ko daan.
Waaw. Luy ba soq di soq.
Non, ba soq di soq koy wax laa la wax. Ba soq di soq dëgg maa ko njëkk a daan fii ba maar. Yaa ngi dégg. Bëri fekk kan, bëri fekk trompeur ba trompeur di trompeur. Kon xam nga kan ko dajeeg champion daanaan yooyu yëpp ah, kon xam nga tamit làmb.
Waaw. Waa si.
Waaw, wane nañu suñu bopp bu baax a baax.
Mais pourquoi nga ñëw fii làmb yi nag commencé yéex? Année bi boo xoolee benn yoon nga ciy bëri wala année bi sax doo ci bëri.
Waaw, loolu boo ko xoolee du ci man, mais ci mbër yi la. Xam nga làmb léegi dafa am benn nu muy doxee léegi. Dafa am ay gune yoo xamante ne bii ñu ngi ci làmb ji léegi, mais dañuy xool fa mu gën a nooyee. Ñuy tibbe foofu. Te ku ne xam na ni man samay combat, waaw, daa yombul, lu combat moom ci combat négocié, combat yu méttee méttee lay nekk.
Du yomb.
Moo tax yenn saa yi gune yi di ma teggi.
Wala loolu entraînement bi la wala.
Te loolu li koy firndeel, da nga xool sama ñaari combat yi ma jógee nii. Ñaari combat yi ma jógee, ku mel ni Laay Gote Pambay, nga xam te ne bii ñoom man ci xale yi ma jëflante ni ma jëflanteeg ñoom, nga xam ne sama mbir dafa yombul.
Lay goote.
Moo tax xale yi xam naa di ma teggi, loolu rek moo waral yéexaay gi, mais du dara de.
Mais secret boobu lan la sax mu bëree mu metti.
Waaw, mais parce que damay liggéey, damay entraîner, damay liggéey, damay entraîner, te làmb du caaxaan. Làmb du caaxaan de. Man bëgguma kenn ku ma humilier. Combat bu ma jël sama bakkan laa ciy teg. Moo tax su ma ñëwee dara du yomb. Lu méttee méttee la lay tegal.
Léegi bërki démb dégg nañ ci sa digganteeg Sokh, ci yow la yàqoo wala ci Sokh la yàqoo wala ci promoteur bi la yàqoo?
Soq man bëgguma sax di wax ci ay waxam, parce que mbër la moo xamante ne bi tey bu déggee turam rek wala nga wax ci turam rek day jàpp ni moom moo yor coow li wala moo yor promotion bi, te man lijjantiwuma ko. Du ma toog sax di wax, di ma wax ay mbiram.
Lijjanti woo kan?
Soq wax donc parce que maa ko daan daan magam.
Waaw.
Xam nga tey ku ñëw sa kër def fa la ma fa def, jël magam daan ko jël bu rëy, Sénégal yëpp di ko coow. Ñu teg ci 2 weer ñu jox ma ko moom ma daan ko daan jël bu rëy. Xam nga kooku tey te yooyu jamono, yaa ngi dégg.
Ca yooyee jamono. Waaw.
Léegi du ay débat may toog naan ay soq nii wala naa. Coow li muy bari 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 bari, Man maa toog bureau Aziz Ndiaye. Baye Ndiaye woo ménagère Sokh ni ko bu ngeen bëggee ma combat Laye Pythagore Sokh ma tëggu ko revanche.
Soq. Revanche.
Yaa ngi dégg? Ñoom après ñoom la concerné ndax nangu nañ wala nangu woon. Man na pare, man pare naa, bu dul suba suba pare naa.
Mais yow sa côté.
Coow lépp loolu la de, moom moo ci nekk di wax nii tourné nii gauche droite. Soxla ma sax di wax ci moom. Moom su ko intéressé wala mu lii ko, man pare naa pour bëre. Man damay bëri rek, bëri mooy suma liggéey. Su paree rek man pare naa pour bëre, su parewul nag
Mais fi mu ne nii nag bëri Sokh yombul de.
yombul comme lan.
Mental bi yokkuwaat na fi.
Man depuis boobu ba léegi ba ma daanee Sokh ba léegi, Yàlla suñu borom mooy suturaal, maa ngi bëri, maa ngi daan.
Yaa ngi daan si.
Dégg naa nag am nay sortie yu mu wax wax la mu wax ni man maa ngi bëri, man Thiès laay bëree, man stade Lat Dior laay bëree, stade bu mag la comme fii ñoo yem. Te boo xoolee combat yi may bëre Thiès, public ba fay nekk ñooy yëpp arène nationale. Comprendre na nga, mu ngi wax nag naan ay Daara Jolof laay bëree, Thiès gii laay bëree.
Waaw, Thiès yaa ko moom.
Waaw, moom nag depuis boobu léegi mu ngi bëri, mu ngi daanu de.
Thiès ci Thiès. Kan si?
Daanu fi kenn Sokh ak kum fi daan.
Ah, luy loolu. Ah, niil na fi bërki dem.
Kan la fi ne la?
Ah, kan la fi niilal?
Ah, man maa ngi bëri daal, maa ngi daan.
Ah, niilu fekk Mama Lamine.
Moom nag moo daanul. Kon sant man Mama Lamine mi nga xamante ne bii ñan koy ñaanal Yàlla sunu borom mu ñëwaat mooy loolu. Mama Lamine yow dafa la mën a daan.
Luy loolu.
Non, mënu laa daan Mama Lamine.
Yow mi ku la joxoon Mama Lamine nag.
Non, Mama Lamine champion la daan, da nga koy ñaanal Yàlla sunu borom indiwaat ko parce que sport mbër da ngay nekk ci ay jafe-jafe. Mama Lamine Yàlla sunu borom Yàlla na ko Yàlla indiwaat. Mama Lamine bi ñu bëree ak Sokh, ku xamoon Mama Lamine ba muy nekk Mama Lamine kon dafay jëlee Sokh.
Kon yow Sokh da nga ko jàppee koo xamante ni nii rek yow da ngay ñëw jël ko mu yomb ci yow. Sokh du yooyu de.
Man waxuma ci waxi Sokh.
Waaw, dama lay wax rek.
Yaa ngi dégg, mbër moo jël duma ko ci 3 secondes. Sokh bi may bëree moom bëriwu maa moom une minute. Yaa ngi dégg, te su ma ko jëlaatee léegi laa gën a naqari deret parce que bu jëkkoon dama lay jàpp daan la, mais léegi damay dóore.
I
Ah, léegi damay duma waate de.
duma.
Damay duma waate, damaa jàngat xeex bu métti.
Non, mais mën nga duma ku ne nag, mais xanaa du Sokh.
Billaay damay duma waate, damaa jàngat xeex de ci diggante bi.
Sokh léegi mi ngi ci ay loxo de.
Boo xoolee ci ñaari combat yi ma jógee nii léegi nii.
Pambay de ñam na kuy moom.
Ah
Waaw, bu njëkk
Pambay bu Thiès de.
ah, baax na.
Laa ilaaha
dama doon song rek daan la de, waaye léegi dama lay duma de.
Di jeexal.
Te samay combat dafa mën a yàgg nag.
Waaw, xam nga ñoom nag léegi ñoom dañoo créer pur sang, moo tax fi mu ne nii maam pour daan leen du yomb. Gis nga seen sortie yu mujj, gis nga ko.
Seen puissance bu Yàlla suñu borom Yàlla na ko Yàlla defar. Ñu jubóo. Waaw, lépp lu ñuy def rek lépp par comme parcelle daal mooy base bi. Ñu ngi leen di encouragé, Yàlla suñu borom Yàlla leen Yàlla defal jàmm ca loolu la nekk noonu. Loolu la leen ñaanal rek. Loolu amul solo vraiment.
Mais à part Sokh.
À part Sokh, man maa ngi fii. Jóge naa sama combat, Yàlla suñu borom suturaal na ma ci, maa ngi toog di xaar. Képp ku ma làmb booleel muy combat boo xamante ni bii combat bu jaar yoon la. Làmb musul yàqoo ci man. Déedéet, pare naa pour bëreeg ñëpp. Waaw, man képp ku ñu fiy coow rek ci làmb man pare naa pour bëreeg ñoom. Parce que man ñi nga xamante ni dañ leen fee bàyyi, man ñooñu laa bëreel.
Eh waay, ñi fi bàyyi bari na.
Laay goote bi ma koy jël, kan moo ko ñemee jël?
Waaw, lay côté.
3 ans ba kenn bëriwul ak moom. Ba léegi may waxee yow nii naka booy dem fekk Thiès jël ko.
Nga dëgg de, laay day da ngay bëre bay bëgg a dee.
Na dem booy dem fekk waaw, man ma dem fekk ko Thiès bëri ak ñoom. Te ni ma ko bëggoon Thiès nii laa ko bëggee Dakar. Xale yi nga xam ne ñoo gën a saf saf làmb ñu leen di coow.
Ah
Képp kun si coow ne nan ma ko jox xool.
mais lu na sa ginnaaw.
Wallaahi nan ma ko jox xool. Serigne Cissé nekk sama ginnaaw.
Eh eh ah,
Serigne Cissé nekk sama ginnaaw de. Maa la wax loolu.
kon fi mu ne bàyyi woo fi kenn.
Serigne Cissé nekk sama ginnaaw. Waaw. Ñoom buñ paree rek man pare naa.
Laay day man beneen laay Pythagore laay gis man fi mu ne nii.
Waaw, mais moo am parce que gis nga Bamba dafa am loo xamante ne bi tey bu nekkee sa ginnaaw jërul tiit. Man samay làmb dafay mën di jaay boppam parce que làmb joo xamante ne bi tey ku mel ni parcelle 100% bi tey booy bëri ñëpp dañuy dagg seen yitte. Ku mel ni roi des arènes Franc, ñi nga xamante ne bi ñoo téye làmb, ñoom Serigne Cissé, ñoom Thierno Ba, ñoom ñëpp def ay déplacement fii ba Thiès, ñoom ñëpp ñu nekk ci jumikaay bi.
Franc. Si jël engagement.
Ku nekk naa daal defal nii defal naa. Waaw, jël engagement, génn seen xaalis, génn seen lépp, xam nga di la defal.
Dëgg la de. Waaw, dëgg la de.
ak Mor Cissé ndey.
Ñoom Mor Cissé, waaw, waa jaamal yëpp, waa ñoom Thierno Ba, waa Ndoyeen, sama waa dëkk, waa Kër Seck, waa tund Jenter bi, mais kon jërul may tiit.
Mor. Ndeysaan.
Man li nga xamante ne bi moom war mooy jëm ci kanam rek.
Arène nationale ñaata yoon nga fa bëre?
Musuma bëri arène nationale.
Mais xam nga li tamit doy na waar de.
Lu yéeme ah.
Ah,
Loolu yéeme na di laaj.
Imagine, mais imagine ba muy arène nationale ba léegi man bëreeguma foofu.
arène nationale bi muy arène nationale ba léegi. Waaw, nga gunge ku ne.
Ba tey ma nekk ci làmb di cartonné.
Waaw, nga dëgg de.
Ba tey may cartonné, doo tudd 100% mukk parcelle, doo ma ci tudd.
Waaw, dëgg la de.
Doo tudd làmb tudd, xam nga kon tey su ma bëriwoon arène nationale toj ko.
Waaw, leneen la de.
Waaw.
Segam kees ngay mobiliser.
Billaahi eh.
Ah, Mais tuddal quelque ñoo xamante ni tey ji boo leen tuddee ñu xam ne làmb boole na leen, bu ko defee promoteur yi ñu ngi lay seetaan.
Non, jërul tudd parce que man fi ma toll ci làmb nii, ku di ma toll ci làmb ay tudd ma kenn.
Da nga ragal a tudd.
Dama toll ci làmb pour bëreeg samay morom, may samay rek sens. Samay rek ñi nga xamante ni bi ñoo nekk ci suuf, képp ku pare pour bëre man pare naa pour jox la loxo. Waaw, samay morom nag waxaale wu ma kenn. Kon koo xamante ni wax na lii tey yombal na lépp. Dama ubbi bunt yi. Bépp promoteur bu soxla ak bépp mbër bu soxla rek man pare naa pour bëre. Sama dara méttiwul.
Kii te ma koy jox Alioune Seye.
Alioune Seye Alioune Seye lamb la, lamb dàq ko.
Mais ah,
Alioune Seye lamb dàq ko, lamb ju neex la. Moom li muy nekk sëñ bi, xam nga ñun dañuy liggéey.
mais Alioune Seye day dóore. Waaw.
Alioune Seye li muy nekk di yóotu Eumeu Sène nag yooyu yëpp tey su ma neexoon tey daan ne man dama bëgg bëre Eumeu Sène wala dama bëgg bëre Balla Gaye, parce que lamb la rek.
Ay Modou Lo.
Fii kenn mënu fi kenn.
Mais sa digganteeg Yàlla ku la jox Alioune Seye nga jël.
Yàlla min di ma xam ne lamb ji bu doon dimanche pare naa pour bëre ak moom.
Ah,
Maa la wax lool. Maa ngi Alioune Seye combat bu neex la, coolee bari rek, mais Alioune Seye xam na kuy Laye Pythagore. Laye Pythagore non, Alioune Seye maa moom, mais yow maa moom ñoo départ ndoo fii ci làmb, xamante ne bu baax a baax a baax.
mais fan la la xamee nag? Fan la la xamee? Waaw.
Te tey boo toogoon nag moom mi tey jii tey moom mu wax la. Waaw, xamante ne bu baax làmb la, làmb dàq ko.
Daa am fu ngeen jaar wala?
Mais combat yooyu ñooy ay combat yu neex.
Yu neex.
Làmb yooyu ay làmb yu neex la.
De lamb royante la.
Alioune Seye li ma bëgg bëreeg moom mooy day dóore tamit damay dóor.
Ah waaw.
Léegi maa moom ñu ëppal ñu arène nationale, heure bi suuf la ñun ñaar.
Eh waay.
Billaahi wallaahi, mu teg gauche ma teg droite. Waaw.
Mais kii te ma ko jox Caatu Yoof.
Caatu Yoff.
Waaw.
Mais lamb yooyu ñoo neex. Man maa la wax sama lamb bëgguma lu sedd. Bëgguma ay combat négocier. Man combat yi combat jàmbaar laa bëgg. Ay waay, ay combat yi neex la. Waaw, bëgguma ay mbër yoo xam ne da ngay ñëw tey di négocier combat jaar fii jaar fa. Damay bëgg nga ñëw takk sama kaw ma takk sa kaw ñu bëri ñu ñaar. Waaye
Combat ay combat fital jiyaar yooyu nga bëgg.
yooyu laa bëgg, combat yu tàng yu métti yooyu.
Mais ñu dem ci 100% bi. Parce que 100% bi instant bii nii dafa mel ni ñi ci amul combat bariwul de. Est-ce que du yow rek yaa ci amul combat?
Waaw, pour l'instant nii combat bi Franc moo ci am combat ak ku mel ni Gora Sock.
Waaw.
Waaw.
Gora Sock.
Waaw, ak ay ku dem Sugar 2 ak Petit Lo, Mbacke Faye, ñoom ñëpp ñu ngi nekk ci ay wàccaay. Waaw, li leen ñaanal Yàlla suñu borom mu defal leen ay ndam yu gaaw yu kawe seen jot vraiment waaye.
Léegi nag dañuy dugg ci Franc ak Eumeu Sène. Combat bi gars yi ñu ngi koy waaj. Nga dégg Pikine yéenay boulangerie bi loolu ngeen wax. Mais ki fa gën a nekk champion, gën faa nekk mag, tey jii kooku ngeen war a jëflanteel nag. Mu nekk combat boo xamante ni wàccaay bi ñu ngi ci. Am na sax ñu ne fi mu ne nii da ngeen a bëgg a commencer daw combat bi.
Non, combat la bu neex. Waaw. Combat amateur la, combat boo xamante ni tey Sénégal yëpp ñu ngi koy xaar. Di si ñaan réussite totale nag, parce que ki ko tëgg muy PDG Mansour Ba, di ko ñaanal suñu borom combat bi Yàlla defal ko ci ndam. Parce que suñu frère la, nit ku baax la, boo su amee combat daf siy jàpp bu baax a baax. Ku mel ni père ba papam, vraiment suñu làmb la. Waaw, xam nga ki koy bëri du suñu nit, di Franc Ndiago, du suñu rakk, du suñu lépp, jox ñu cër nag. Fonk ñu bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal ndam ci combat bi bu baax a baax a baax.
Am na ñu da ngeen a bëgg a daw combat bi.
Waaw, yooyu ay détails la.
Ndax
Xam nga Eumeu Sène ñun Yàlla suñu borom ñun dañ ko xam.
moom moo leen gën a xam.
Ñun ni ñu xamee Eumeu Sène, Eumeu Sène xamee wuñ ko noonu.
Ndax lan?
Waaw, te Yàlla mi suñu tiim, Yàlla mi ñu tiim xam na ni combat yi mu doon bëri ak Modou Lo, combat bi mooy gën a métti ci moom.
Non laay nag baal sa li ngay def.
Parce que xam nga lan moo tax ma wax lool. Franc Modou Lo da ko yar, jàngal ko bëri.
Waaw. Waaw.
Comprendre combat préparation Modou Lo ak Eumeu Sène, Franc day toog ci keppaar gi di nekk ci contact yi. Maanaam li ñu xam dafa baree baree bari te li ci kanam yàggatul. Léegi mu ñëw si kàttanu Yàlla suñu borom nga xam.
Mais dawoo leen bis bi.
Non, loolu ay wax la, loolu ay wax loolu ay wax yàq la rek. Nan bàyyi yooyu quoi, yooyu.
Ak naan combat bi amatul.
Non, loolu ay yàq la rek. Te yàq baaxul.
Yàq baaxul.
Waaw.
Nit ki mënul tëgg combat am def ci ay centaine de millions nga bëgg a toog ni làmb jooju amatul ba.
Non, loolu ay yàq-yàq la. Waaw, nan ko si ñaanal Yàlla suñu borom combat bi am réussite. Parce que jàmbaar la, ndaanaan la. Yàggul ci làmb te bi mu ñëwee ay bis yu mag.
Mais si
Xam nga yow tey mënoo nekk promoteur bu ndaw, Yàlla suñu borom dimbale tey nga tëgg combat royal, boo ko tëggee nekkatoo promoteur bu ndaw.
déedéet.
Kooku dañ ko war a jàppale. Waaw.
Di tëj stade.
Waaw, di tëj stade bi, tëgg ay combat yu neex a neex a neex a neex a neex.
Waaw.
Waaw, kooku nag gaa yi jàppale rek.
Mais bëri bi ci Eumeu Sène, xeex bi ñu ci bëri saa buñ dajeeg Eumeu Sène dañuy am problème.
Mais
Est-ce que côté boobu tamit aussi yéen a ngi ciy waaj?
waaw, Eumeu Sène daanaan la, champion la. Ku ne xam ne Eumeu Sène daanaan la, champion la, mbër bu mag la. Di toog naan Eumeu Sène nii wala Eumeu Sène naa. Xam nga Ku ne xam na. Waaye ndaanaan boo gis, dafa am ndaanaan boo xamante ne bii moo gën a nekk ndaanaan, gën ko nekk champion.
Kan moo gën a doon ndax?
Franc moo gën a nekk champion fu bëri yi bokkul, qualité yi bokkul, doole ji bokkul. Te yàggatul. Billaahi wallaahi yàggul.
Ah.
Lu ci kanam rawuti bët.
Eumeu Sène laa la wax de.
Nu ko neex la ko Franc di daane.
Moo.
Ak nu mu ko bëggee la koy daane. Ah, Franc suñu rakk la di. Maa la wax loolu de. Moom nu mu ko neexee la ko Franc di daane.
Mais doole gi ci Eumeu Sène gis nga ko.
Bokkul. Amu seen de benn benn te ñun benn benn ñun négocier wun de.
Lu ñuy def.
Ñun dañuy ñëw pour bëri. 1 plus 1 rek daw jóge fa. Ni ko ñu fa di.
Combat bu mënul yomb.
Waaw, baax na. Dinañ ci waxaat.
Daan Eumeu Sène.
Dinañ ci waxaat. Wallaay dinañ ci waxaat.
Mais fi ngeen di jaar ba daan Eumeu Sène.
Bokkul de. Dañoo négocier wul, nekkuñu fa di leewaatoo jëm suba. Ñun dafa ñëw di def li ñuy def. Waaw.
Eumeu ba du leen nax.
Bombardier jaar na fi, Ama Baldé jaar na fi.
Ah. Moom it Bombardier jaar na fa.
Waaw, Bombardier jaar na fi, Ama Baldé jaar na fi. Nekkuñu fi di négocier, nekkuñu fi di leewaatoo, arbitre naa ñëw leen bëre, ñëw leen lii. Loolu sama classe bi ñun ñoo ko defee.
Mais jàpp nga ni mu nooyee ci Ama noonu lay nooyee ci Eumeu
Bii mooy gën a nooy bu soobee Yàlla suñu borom.
ak puissant bi.
Waaye ñun dañoo kafu, ñu réewuñu. Xam nga ñun dañoo nekk ay nit ñoo xam tamit tey ay champion, ay kilifa ñoo nekk suñu ginnaaw. Ay kilifa yu mag a mag a mag a mag a mag. Benn sëñ Cissé bi yabuñu leen. Ñun yabuñu leen de. Ñoom dafa am lu ñuy def si ñun xam loo xamante ni bi tey ñun bu ñu ñëwee ñoom li ñuy defal ñun dañ leen ko war a delloo ci stade bi. Moo tax ñun sax du nekk di xalaat wala di benn benn. Dañuy ñëw rek pour dem fital dem. Ay kilifa bàyyi seen soxla yoo xamante ni bii mënoon nañ caa toog ànd ak ñun ba stade, bàyyi seen lépp, ñu leen li ñu defal lii dem def loolu xalaatuñ ko.
Mais combat boo xamante ni Eumeu ko jëlal boppam jaaduwul ngeen tiit tuuti.
Non, ban tiit? Ñun bu ñu demee bay tiit làmb kon duñ bàyyi. Ama seen tey bu ñu demee ba ci tiit wala ñuy xel ñaar kon Franc tekki ngembam dama xoole leneen. Waaw.
Moom nee na Franc bëre bi muy bëre mënu ko daan moom Eumeu Sène.
Waaw, loolu wax la rek, moom loolu waxam la rek.
Te bu ko daanee moom day bàyyi.
Bu ko naan day bàyyi.
Waaw.
Ah, kon moo xam ne kon day bàyyi parce que bàyyam jot na de kon. Kon bu yeboo mu bàyyi parce que Franc rek koy daan. Waaw. Da koy daan de. Kon mu yebu bàyyi, kon mu yebu, kon mu paree bàyyi de. Franc da koy daan de.
Mais foo teg loolu?
Waaye man maa ko wax, xam Franc tegu day entraîné, dama xam ne day liggéey.
Da ngay jàppanteeg Franc fi mu ne nii. Eumeu Sène liggéey.
Waaw, xaw ma ndax day liggéey, man lijjantiwuma seen, xaw ma ci lu mu ne. Mais Franc bi nga xam te ni moom laa nekkal fréquenté ko, xam naa daal mu ngi ci combat bi te mu ngi waaj.
Ah, mu ngi ci liggéey de.
Te li ñuy def que ni ñaan la Yàlla suñu borom mu defal kan ndam, te gëm nañ que ni Yàlla suñu moom dina ko defal ndam.
Mais bii nii ban Franc nga gis?
Waaw.
Préparé nga ko moog Ama Baldé, préparé nga ko moog keneen ak keneen, tey mu war a bëreeg Eumeu Sène, ban Franc nga nekk?
Ah, mais Franc bu xam li mu bëgg rek.
Mooy ban?
Franc bu xam li mu bëgg, xam fi mu bëgg a yegg. Xam fi mu bëgg a yegg, te mbër loolu da ci am solo. Xam li nga bëgg, xam fi nga bëgg a yegg. Loolu rek moo ci am solo, te ñun loolu rek lañ leen gis ci moom. Bëgg bis, man bis. Ah, te mbër loolu rek am fit. Di entraîner, am doole. Ñi ma bëri, ñi ma contact, di xeex.
Di xeex.
Waaw. Te yooyu yëpp mu ngi ci. Waaw.
Kon fi mu ne moom Franc pour egg ci Modou Lo.
Mooy barrage. Non, lu kenn waxatul loolu, Yàlla suñu borom loolu dogal.
Mais saa kànde bi nag.
100% bi loolu moo ko dëgër.
Déedéet, saa kànde bi Tapha Tine.
Kande bi mooy kan? Ah, saa kande bi yow xam nga.
Dégg naa moom rek ngeen di bañ a dégg fi mu ne.
Non, Tapha Tine moom saa yi mënuñu wax ay waxam.
Ndax
Waaw, parce que mënoo jógee ci défaite di wax ay combat roi des arènes.
ah ci defet ngeen jóge nag jël ko tamit de yéen it.
Non, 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 non. Ban défaite lañ jógee?
Ah, yéen bi ngeen di jël Eumeu Sène jóge wala ci defet.
Ah, non, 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 bokkul.
Ah, de bu leen xoolee foofu.
Xam nga Tapha Tine tey dafa daan Eumeu Sène. Modou Lo daan Boy Niang. Moo doon nekk benn combat bu mag, Sénégal yëpp di ko xaar. Xam nga laataa Modou Lo di noppalu bay ñëwaat, Tapha Tine dem jëli Balla Gaye, Balla Gaye daan ko. Moom tamit na xaaraat rek.
Yéen a ko tey.
Ah, na xaaraat rek, làmb méttiwul, na toog xaar rek. Waaw, mais nii moom ñu ngi toog di xaar.
Mais Modou day toog ba kañ?
Modou toogul ba kañ? Yow mën nga gis roi des arènes ba làmb sosoo ba léegi. Mbirine Diouf mi xam ne li may wax. Roi des arènes ba fu nga nekk roi des arènes di nga toog 4 ans doo bëre, wala année bi benn nga ci bëre boo ko jëlee.
Boo koy doog a jël. Boo ko jëlee.
Mais nag Modou Lo rek nga ci gis mu jël roi des arènes, année mu bëre ci trois fois ci biir année bi. Ah, kon kooku tey bu ñu toogee naa ay toog di xaar ba kañ? Xanaa ñoom dañoo bëgg Modou Lo sacrifier boppam di bëre di bëre di bëre. Déedéet, day jël temps xool làmb ni muy doxee. Nga bàyyi ñu bëre seen biir.
Waaye affaire yi tas.
Affaire yi tasaaroo. Mais làmb noonu lay doxee.
Mais fi mu ne nag mu ngi xëcc ci booy yi di daan booy tëy.
Waaw, mais xam nga nit ak kàddoom.
Modou Lo dafa toog Sénégal yëpp dégg ko, mu ni su ma Yàlla suñu borom defee tey bu mu jël roi des arènes tey, damay may sama rakk sens. Am na wala amul? Te nam ko waxee woon ba tey, mais noonu lay jëfee.
Ndeysaan.
Xam nga nit ñi tey ñooy tourné ay wax, di jël ay wax di yóbbu fii, dafa ragal.
Mais lu mu wax la.
Mais lu mu waxoon toog wax ko ni su ma demee ba jël roi des arènes, dama bëgg a tas làmb. Làmb yemul ci Gris Bordeaux, yamul. Boo xoolee làmb mu daan de Prince ba ki démb, Prince dafa daan mu daan bi mu toogee laajul Modou Lo.
Waaw, laaj ko. Waaw.
Mais làmb tasaaroowul léegi.
Waaw.
Bu jëkkoon, est-ce que tey man ñi may naa toog ak fi ma toll ci làmb tey naa maa ngi laaj Balla Gaye? Mais léegi su ma laajee tey suba, su ma neexee ni maa ngi laaj Balla Gaye, parce que làmb léegi Modou Lo moo ko ubbi.
Mais bi nga déggee loolu loo wax?
Mais loolu mooy làmb.
Ok.
Loolu day may jeunes yi espoir.
Ndeysaan.
Ñu jàpp ni làmb tey mën nañ ci am lu ne. Parce que tey ku mel ni Prince, kaneen ak kaneen, tey Liss Ndiago boo toogee tey daan ni man maa ngi laaj Modou Lo.
Modou Lo.
Mais nga xam ne lu ubbeeku ay làmb la, lu nu ubbi la. Espoir day daal di amaat.
Waaw.
Te loolu la defaat ci làmb.
Am nouvelle arrivage.
Loolu grandeur la quoi tamit.
Ok.
Waaw, c'est ça quoi waaye.
Ok. Léegi ëllëgu Modou Lo
Ëllëg Modou Lo, ça veut dire.
fan la jëm?
Waaw, mais day bëriwaat la ma waxoon ca la nekk ba léegi xañ na xañ na day mayaat booy sens rek.
Toog xaar booy.
Waaw.
Waaye xereñ waay.
Ah, c'est day mayaat booy sens rek xañ waay.
Ok. Léegi complice bi nekk ci seen biir parcelle ba ku nekk bëgg a roy parcelle, seen ànd nan la?
Waaw, dafa nekk ànd boo xamante ne bii man ni ma gisee dafa dépassé làmb.
Dafa dañ ko salaam solante ay yére.
Dépassé na làmb quoi, àndu, waaw, àndu nawle la.
Ok.
Ànd boo xamante ne bii vraiment tey yow ànd bi sax dafa lay dépassé. Koo gis ba mu man tey comme man en personne, man tey su ma mee combat damay gis ay xar kanam yoo xamante ne bii tey dañ may yéene ba nga xamante ne bii man yéene googu noonu lu nekk la, lu dëgg loo xamante ne man waxantuwuma.
Ndeysaan. Ndeysaan, duñ la may jàmm.
Wallaahi.
Ndeysaan.
Waaw, ànd boo xamante ne bii waaye macha allah dañ lay yéene jàmm, di la ñaanal seen sëriñu bopp. Ñu lay woote seen téléphone, seen sëriñu bopp di la wax ay tegtal yoo xamante ne bi tey da nga xam ne lii làmb la. Te loolu ku la yéene rek moo lay defal loolu.
Ndeysaan. Moo la koy defal.
Waaw.
Ok.
Xam nga ay yooyu rek macha allah ay affaire la yoo xamante ne bi tey dañuy ñaan Yàlla suñu borom Yàlla bu ci cat dugg. Yàlla na ànd bi continuer tey. Parce que ànd tey boo ko jàppee làmb rek, làmb day jeex.
Ci làmb la yem.
Waa, ci làmb la yem te làmb day jeex yàggatul, parce que ñun liñ ci defoon mënuñu ko ci defaat. Bu làmb jeexee tey mën nañ suñu ànd Yàlla suñu borom day continuer tey. Ba suñuy doom xamante ñuy dem di ñaanale ay jabar. Ànd bi loolu lañ ci ñaan te loolu moo tax ñu créé 100% bi.
Waaw, loolu indi 100%.
Loolu moo indi 100%, mais 100% bi yemul ci làmb kese kese kese. Ñun dépassé nañ loolu quoi.
Modou Lo ban nit la?
Nit ku baax, nit ku baax, nit ku boo xoolee 100% bi muy doxee lépp lépp moom la.
Waaw. Ok.
Waaw, lépp moom la, lu ci bare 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 moo ko ci tabax, ku mel ni Papa Sow, Góoru Sock, Franc, ñoom ñëpp. Parce que li ci am solo ànd ka ni mooy respect dafa am solo. Waaw, parce que man tey su ma xoolee ku mel ni Góoru Sock, Franc, maa leen mag. Mais boo xoolee turbine am ci làmb sax ak coolin am ci làmb sax dépassé na man.
Ndeysaan.
Mais da ngay gis ni ñoom cër bi ñu la jox sax yow mérito woo cër boobu.
Ndeysaan.
Loo xamante ne bi doo ko caaxaan. Du kenn ku ci def te du la woo téléphone ni lii laay def. Kaneen noonu, kaneen noonu. Xam nga yooyu dafa am solo quoi. Yooyu noonu dafa am solo macha allah. Mu nekk ay jikko yoo xamante ne bi damay toog fii tey di leen ko seedeel. Waaw. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Ku nekk ci combat bi mu ciy préparé, Yàlla sunu borom Yàlla na ci may ndam boo xamante ne bi ndam bu kawe sa njottu la.
Instant bi boo doon xool, boo doon lancé benn message pour yeneen écuries yi nga xamante ni buñ ci daanee kenn écurie ba yëngatu, wala tey jii ban message ngay lancé ci nu mbër war a def ba moytu loolu?
Waaw, kon ni làmb yooyu pour man ay deuxième la rek. Pour ñu maytu loolu que ni làmb liggéey la.
Liggéey.
Yow li ngay liggéey rek, boo àggee làmb jo moom ngay fayeeku. Bul gëm mukk ni yow sa moroom mbër mën na la yàqal. Saa boo demee bay doxee esprit ba loolu du esprit champion sax. Loolu du yëfi champion, loolu du yëfi ndaanaan. Soo amee combat préparé wul bu baax a baax a baax a baax a baax. Te bul gëm mukk ni ay dan ma jàppale, nan ma jàppale genre. Gis nga nit yow yaay jàppale bopp, yaay jàppale sa bopp surtout.
Sa bopp. Première.
Waaw, dama dégg benn champion bu mag temps yi passé ñu koy wax benn champion suy jàmbaar.
C'est.
Suy jàmbaar ma gis mu def benn affaire boo xam te ne acte boo xam te ne acte bu noble la, ku xam boppam rek mooy waxee noonu.
Ndeysaan.
Ñu ne ko Modou Lo mooy sa papa, wax ci ay wax. Mu ne man gëw ma jàppale nit ki, yaay njëkk a jàppale sa bopp, yaay toog ci biir néeg jàkkaarloog seetu bi jàppale sa bopp. Boo génnee nga doog a xalaat. Xam nga yooyu dafa am solo, yooyu ay yëfi champion la yoo xamante ni tey ndaanaan day déglu genre yooyu. Waaw, loolu rek mooy doxal ànd.
Ndeysaan.
Wóolante mooy am, jàppante, ku ne gëm sa morom.
Nga liggéey bu baax dem, Yàlla suñu borom may la ndam. Ndam nag Yàlla koy joxe. Mais li l'essentiel que ni boo demee làmb tey, wane loo xamante ni bi lu wóor, loo xamante ni bi tey boo ca génnee, même boo daanoo sax, nit ñi dina xam ne yow bëre nga ba ñàkk.
Noo gisee làmb léegi?
Ah, làmb sax.
Deux combats ñu coow la, am ay champion yoo xamante ni ñu ngi fi, kenn déggu leen.
Waaw, làmb léegi moom vraiment changé na que ni xam nga. Am na yeneen tànk yu mu jëlaat. Waaw, mais lépp que ni rek Yàlla suñu borom mooy doxal noonu ay mbiram. Waaw, Yàlla mooy doxal noonu ay mbiram que ni làmb la. Ñun liñ bëgg te gëm ko mooy làmb am tànk kanam. Waaw, man bëriwuma na làmb yàqu, man gëmee woon noonu.
Gëmoo loolu.
Déedéet. Parce que képp koo xam tamit dafa dugg ci làmb tey, dimbali say waajur moo la tax a jóg. Ak dimbali sa njaboot moo tax ñu nekk ci làmb ñëpp. Yàlla na làmb am réussite.
Ndeysaan.
Yàlla na am ay tànk kanam. Ba képp kuy sonn, Yàlla na nga si jariñu. Waaw, man damay toog, nit ku nekk am nga droit ñaan, man dama ñaanal làmb. Làmb gën a taaru, làmb gën a neex. Ba képp ku ci nekk rek, Yàlla seen bopp, Yàlla na defal jàmm, nga am ci ndam. Am ci liñ ci bëgg a am. Def ci liñ ci bëgg a def quoi, vraiment waaye.
Mbër lan la war a moytu?
Mbër. Non, comme li nit war a moytu rek.
Mooy.
Bu fekkee da nga bëgg dara, da nga ci war a jëmbat fulla ak fayda. Parce que temps bi xaarul kenn. Bu fekkee da nga bëgg a dimbali sa bopp, am soxna, am njaboot, bëgg a dimbali say waajur, bëgg a dimbali ñëpp, da ngay def yëfi nit. Def yëfi nit. Comme bureaucrate bi ni muy liggéey, keneen ni muy liggéey, lam mooy si métier. Nga def yëfi nit pour am dara rek. C'est ça.
Fréquentation bu bari jig na mbër.
Jigul kenn fréquentation bu bari.
Dox bu bari.
Jigul kenn.
Guddee tëdd.
Déedéet.
Communication bu bari.
Déedéet, da nga war a am gétt.
Nga war am gétt.
Waaw, li gars yi doon wax jugul ci mbër, da nga war a am gétt, surtout mbër bu ndaw. Am na loo xamante ni bi kenn du ko foyee, am na loo xamante ni bi or la bu ko Yàlla defee ci yow. Tey mënoo jug tey lu mel ni comme nga dëkk Pikine tey, nga jug Pikine yëpp topp la. Nga dëkk Parcelles tey, nga jug Parcelles yëpp topp la. Nga dëkk Grand Dakar noonu. Am na loo xamante ni bi nit du ko fooyee. Waaw, da nga ko war a jàpp sa juróom-ñaari loxo.
Ndeysaan.
Parce que làmb du caaxaan de.
Déedéet.
Làmb du caaxaan, làmb du caaxaan. Am na ay mbër yoo xamante ni bi tey affaire bi rëcc na leen. Mais tey bu ñu tëddee xalaat, làmb du caaxaan de. Parce que mbir moo xamante ni mën nga si jóge defaroo. Waaw, loo war a defaroo nag sëñ bi, waru ko caaxaane.
Tey jii ban message ngeen lancé làmb?
Waaw, di leen ñaanal rek làmb, Yàlla suñu borom xam ko. Promoteur yi ñoom ñooy bailleur yi, Yàlla suñu borom defal leen jàmm, mooy leen doole. Xam nga ñu gën a samp tëgg ay combat yi neex. Waaw. Mbër yi tamit xam nga Yàlla suñu borom defal leen jàmm ñoom it.
Ndeysaan.
Ñoom ay combat di bëri di daan. Waaw. Li nga naan ñàkk jariñu.
Ñàkk jariñu.
Waaw, ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Ci bas business oto yi.
Waaw.
Dégg naa la yoo ngi ci yoon.
Waaw, ñun waaw, ñun ñu ngi ci njaayam oto mi.
Yaa ngi ci business.
Waaw, depuis Corée la ñuy jëlee.
Macha allah. Macha allah.
Képp ku bëgg, waaw, depuis Corée way.
Corée.
Waaw, ak Boylo Trading.
Ok.
Waaw, képp ku bëgg oto rek ak ni nga ko bëggee, muy Hyundai yi, Kia yi. Bépp oto bu baax bu jógee Corée, venant Corée rek. Boo jaaree ci man di nga am oto ak ni nga ko bëggee.
Ndeysaan.
Waaw, ak prix bu baax.
Macha allah. Macha allah, loolu am na solo de.
Waaw, di santaat, di sant di waaw, non, ñun moom vraiment dañoo am métier avant tout, parce que ñun Yàlla suñu borom bi ñuy bëree ñu ngi liggéey suñu métier mécanicien.
Kon yemoo ci làmb rek. Ndeysaan.
Waaw, dem nañ ba màcc si nag. Léegi ñu ngi si business oto yi. Du làmb kese moo xamante ni bii.
Macha allah.
Yenn saa sax dañuy gëj ci làmb tuuti ba gars yi naan laay fu mu nekk ak am na ay wax yu bari.
Nu mu demee noonu.
Comme li ma sox wax barki dem ba ma tontu ko tey ji sax.
Lu mu la wax?
Non, ci laa tontu sànq.
Ah, ok.
Waaw, gis nga yooyu sax man liiwu ma ko woon sax, tey laa ko yëpp, parce que man maa ngi sama njaayam oto. Maa ngi ci leneen. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Xam nga.
Laay. Waaw.
Waaw, di sant sëñ Cissé nag.
Macha allah, waaw.
Parce que nit ku baax rek moo man lii.
Ndeysaan, waaw.
Waaw, di sant sëñ Cissé bu baax a baax a baax.
Ku Yàlla baax.
Daf ma defal loo xamante ni bi vraiment munu ma ko fay.
Ndeysaan.
Am combat. Combat bi nekk fii ba Thiès. Mu bàyyi ay yitteem yëpp. Sëñ Cissé ku ne xam ne kilifa gi mu doon ci dëkk bi. Lu n'importe quel ci dëkk bi. Ay bis yu mag rek lay génn. Sëñ Cissé mosoo ko gis mu génn bis bu ndaw.
Dëgg la de. Ba pare aj niveau làmb ji.
Waaw, combat royal rek lay génn.
Maa la ko.
Waaw, ma am combat fii ba Thiès, sëñ Cissé bàyyi yitteem yëpp. Waxuma dara, ñëw toog sama biir cumikaay di xàll.
Waaw. Ndeysaan.
Sumi grand bi di xàll, gaay naan pousse leen ni.
Moom daa mën nitam.
Waaw, kooku noonu tey. Waaw, di ko ñaanal Yàlla suñu borom, du ñaanal suma waa dëkk.
Ndeysaan.
Waa tund jantere bi yëpp aw ma seen fay, di ñaanal waa parcelle bi.
Jëndeer.
Ah, foofu dëkk
Ndeysaan.
Waaw, vraiment.
du boobu.
Waaw, tund jantere bi.
Ndaanaan bu ne génn.
Waaw, vraiment suñuy comme ni ko Medoune di waxee rek, Abdourahmane Ndiaye Falang foofu dëkk làmb la.
Waaw waaw, ndeysaan, waaw waaw,
Wallaay.
Waaw, dëkk làmb, di ñaanal champion yi fa nekk yëpp. Yàlla seen borom def leen ay champion. Ba fi Abdourahmane Ndiaye yóbbu woon tund jandeer, ñoom yóbbu ko fa.
ndeysaan.
Di sant sama waa dëkk, waa Taïba Ndiaye nag surtout.
Tayba.
Waaw, su ma combat dañ ciy sonn bu baax a baax a baax.
Ndeysaan. Muy noonu, kooku moom mooy Laye Pythagore, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte ci moom.
Vraiment daal am na.
Nga xam ni ku ne dégg na kàddu yi nga xamante ni nag moom la wax, waaye nag dafa war a bëre nag. Xam nga ni mbër bu mel ne Laye Pythagore mu ne la mësuma bëre arène nationale, loolu lu garaaw la, lu doy waar la.
Mais loolu garaaw na de. Loolu Baye Ndiaye, Baye Ndiaye.
Promoteur yi Mbaye Ndiaye, Mansour Ba, ah surtout Mansour Ba nag, Mansour jàmbaar jàmbaar, yéen ay jàmbaar ngeen, te saa bu ngeen tëggee waa Parcelles dañ ciy gis seen bopp.
Wa laay ah way.
Te Laye Pythagore def ci 19 20 bi, waaw Baye Ndiaye, mais Laye Pythagore lan lay xaar?
Non, 19 20 bi sax dafa war a dugg ci combat 19 ak 20 kii di def dafa war a bokk.
Laye Pythagore nañ ko jox adversaire, wax na ko léegi digganteem ak ñoom Aline Sey, digganteem ak ay ñoom Caatu Yoof ak yeneen ni mbër yoo xamante ne nii ak ñoom làmb na mujja bu Yoof, ñooñu ay naataangoo lañ, bu ñu bëree day neex.
Ñoom ko jàpp ñëpp a ngi fi ñoom ñëpp.
Kon noonu rek la demee tey émission bi jox nañ ko sëñ Cissé.
Bac Seras neen daa bëgg a ñëwaat moom it.
Bac Seras, Bac Seras Talfa la bëgg, Bac Seras Talfa la bëgg, wala Issa Pouye gi waayam la.
Wala Issa Pouye. Waaye mais est-ce que du ko këlam di ko laay, est-ce que du këlam?
Kan la? Laay Issa Pouye bëgg nga ko?
Dama koy dóor, damay dóore de, est-ce que ñeme nay dóor?
Issa Pouye.
Non, xam nga man samay combat dafa naqari deret. Dama lay wax li nga xam te ni moo nekk.
Mais kaay ma wax leen nag, Issa Pouye day xeex de.
Samay combat yombul de. Samay combat yombul de.
Keroog de
Lii de la kenn mës a
Waaw, man dama bëgg lu métti.
keroog ca Thiès di bu mu dóoree remise. Laa ilaaha illa, promoteur bee daanu ay gàngiri ba dem.
Man lu métti laay wër de. Lu métti laay wër de. Te Issa yi bàcc seeraas yooyu ma bañ a dóor mbër mu dee de.
Bac Seras.
Maa la wax loolu de.
Yow sa ngaa jël bàcc dafa am coow de.
Déggoo ma, man jëluma bàcc de. Jëluma Issa Pouye, dama ne la dama fi bañ a dóor mbër mu dee.
Ah, moo gën de. Mais ku la jox bàcc nag?
Ah, man daal damay dóore, man nekkuma fi sax ay.
Ma ne ku la jox bàcc ragal lu jéggi raay bi.
Ah, man daal sax ay dóor yi métti laay dóore de. Ku si ñeme nag ba jël. Du combat négocié de, da ngay fëggante coup de. Waaw, laa lay wax de.
Jërëjëf Alaaji Medoune, ñu ngi am mbégte bu baax, kontaan ah di gërëm sëñ Cissé mu sëñ Babacar, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, ndax wax na ko léegi mu la Laye Pythagore moom dafa mën nitam. Waaw, moom dafa mën nitam, borom biteel bi ak seetu loxo bi.
Ak seetu loxo bi.
Loolu nag gars yi gis naa ñu gars yi di ko commencé jël, mais du yomb de. Waaw, di leen jox rendez-vous ci beneen daanaan, ci beneen champion.
Newul ci biddiw yi rek, kaw suuf du liggéey.
Newul ci biddew yi sëñ Cissé. Kon loolu yow yaa ko moom, sëñ Cissé maa demel ma Cissé Alima Ndiaye, jëlal loolu, jërë ngeen jëf.